Tey jii ma sant fi man Seex Mustafa mi fi jëf loo xam ne kenn masu ko jëf, moo yeyoo jërëjëf. Tey jii ma sant fi man Seex Mustafa mi fi jëf loo xam ne kenn masu ko jëf, moo yeyoo jërëjëf. Moo wuutu mbër mi fi man liggéey ba mujj di mbër, ba ñépp naa mile mbër, mbindeef du jëf li mu jëf. Moo wuutu mbër mi fi man liggéey ba mujj di mbër, ba ñépp naa mile mbër, mbindeef du jëf li mu jëf. Bu leen ma laaj Mustafa, xam ngeen ko yéen ci lu wér. Xanaa ma fàttali rek lenn ci jëf yi mu jëf. Bu leen ma laaj Mustafa, xam ngeen ko yéen ci lu wér. Xanaa ma fàttali rek lenn ci jëf yi mu jëf. Keroog ba baay bala ko Seex Mustafa ci matam la yóbbu Tuuba, sëriñ bu mag bi moo sell jëf. Jamono jim fondu maajo maaji booba tabax nit daana wër Sénégal, lu néew lay gis ku ko def. Lu newoon munta am fileeg lu mat 10 at, xam de ko def ci lu néew, te moo di raay bi mu def. Lu newoon munta am fileeg lu mat 10 at, xam de ko def ci lu néew, te moo di raay bi mu def. Jumaa ji nee nañu woon yow Mustafa bu ko jéem, ngir dundu yomb la am, waxuma la jile jëf. Seex Mustafa Mbàkke ne jumaa ji faw mu taxaw wala ma wuute ko, ngir Seex Bamba moo wax ma jëf. Seex Mustafa jëf ba xëy jumaa ji dal di taxaw, jaaxal na gaaye ne woon jumaa ji yomb la def. Matam ga rekk a waral baayam ba dem taxu ko jaaxle kalaaji pexe akana lu may war a def. Moo boole dal akuk teey te jom ja ak fitwa ak farloom ga tax na mu jëf loo xam ne nit du ko jëf. Gëm Yàlla doyloo ko, gëm Yàlla doyloo ko, gëm Yàlla doyloo ko, gëm Yàlla doyloo ko, tey liggéey nekkoon ku sawar, du tiit, du jaaxle, du rët, du fàtte lum war a def. Xam ngeen ne lii ku ko def, giñ naa ne kooka du nit, muy wuutu Bamba te mat ko sëkk, moo sell jëf. Keroog ba Bamba ñibbee, Seex Mustafa wuutu ko, ñi ñëw di jébbulu, ñi beddi ku ber seeni yëf. Ku boole yi ñàkk baay yi lay murit dëddu ko, te war a wuuf ay rakam, yor leen luñ bëgg mu def. Bi yéen bu rëy ku am, bi yéen bu rëy ku am, yóbbu ko fam war a jëm, te toqi woo tay woo yeyoo nga kon jërëjëf. Xam de ki mat li mu doon, murid yi beddi ku woon, dellu si nan ne ko yaa di Bamba waa yaa rëy jëf. Te naa ko Mbàkke dañuy feddi li tey yeesalaat, jébbal ki ngir li ñu daa raase ko wut yaa ko wuuf. Wàcc nga yow Mustafa, wàcc nga yow Mustafa, sa baay balam la waxoon, yow Mbàkke def nga ko kon Seex Bamba ne jërëjëf. Wàcc nga yow Mustafa, sa baay ba lam la waxoon, yow Mbàkke def nga ko kon Seex Bamba ne jërëjëf. Buur Yàlla ak yonenam Ak Bàmba ñépp a gërëm sa jëf yu rëy yi nga jëf, ku yebu naa jërëjëf. Mbooleem ku dib sëriñ bu dajee leen te woon jamono, naw nañ ko sant ko ngir jëfam yu rëy mu jëf. Seex Amdi yaa mata ñee, yaa bay sa sas ba mu jee, yow li nga am dootu jee, ay kaare yaare yi jëf. Rakam ya ñépp a gërëm Seex Mustafa ci lu wér, ku nekk tudde ko doom naaw Mustafa jërëjëf. Bépp murit war na laa gërëm te sant la ngir tegale kët bu jubee ba jiitu rekk a ko def. Mbooleem ku def la ko war, sant ko mooy la ca war. Xam dey ki def li ko war, nee leen ko nag jërëjëf. Nee naa la man jërëjëf, cant yaa ko yayoo Seex Mustafa li nga jëf mbindeef de dootu ko jëf. Nee naa la man jërëjëf, ak cant yaa ko yayoo Seex Mustafa waa li nga jëf mbindeef de dootu ko jëf. Leeral nga yoon wi mu leer, yaa dijji ëkk yi yow, doo dox ba gis génn dég ci yoon wi yaay sell jëf. Yaa bay sa sas ba mu jee, te bay ko mbay mu rafet, bay nga li wër gooñ yi te ak gooñ dëggul jërëjëf. Tàggat nga yoon wi bu doonu fas wuy bañ mokku na ba dootu mam maka bañ muy daw ñu koy yeni sëf. Yoonu murit fu mu dem ci dun bi yaa ko waral, wallahi boo manki woon kon tey murit gi wayaf. Yoonu murit fu mu dem ci dun bi yaa ko waral, wallahi boo manki woon kon tey murit gi wayaf. Yoon wi bu doon da di ñam wu tàng yaa ko seral, ki tibbu seex te lëkkul na sant kon ki ko def. Sant ko war nanu ngir defal na bépp jullit lu jar mu naa jërëjëf, ku weddi li dafa dof. Islam bi yaa ko mayaat, islam bi yaa ko mayaat dooleem ju rëy ji mu am, yaa wuutu mbër mi fi daa beesal di Bamba mi jëf. Nee naa la gàcca ngalaama xam bi yaa ma teñee, sigil nga say soppete sagal nga leen jërëjëf. Nee naa la gàcca ngalaama xam bi yaa ma teñee, sigil nga say soppete sagal nga leen jërëjëf. Sant la rekk nu war, gërëm la rekk nu war, yow yaa di Bamba bu wér, billahi yaa rëy jëf. Jaajëf ci jëf yi nga jëf yow Mustafa gi la def ngay Bamba xam na sa jëf, yal na la fay li nga jëf. Jaajëf ci jëf yi nga jëf yow Mustafa ki la def ngay Bamba xam na sa jëf, yal na la fay li nga jëf. Man sant naa ci sa jëf yu mag yi nga fi jëf, Cheikh Moustapha jërëjëf, ni dootu jëf li nga jëf. Cheikh Moustapha jafe na wax mam kemam fu mu ne, doo gis ku jëf asaka yi kem Moustapha li mu jëf. Bul dégg wax ji le waay ba tax nga andi sa mbër, te naa kemam mi ngi nii, yaa jëy sa mbër ba mu dof. Bul dégg wax ji le waay ba tax nga andi sa mbër, te naa kemam mi ngi nii, yaa jëy sa mbër ba mu dof. Ku boole gaynde ku bay yaakaar ne ñoo yemi mbir, ñeewante naa bay wa ngir moo nara féete ci suuf. Cheikh Moustapha yi ka amoon baatin te na bu ko ngir saahir sa daana ca jëf ba ñépp yeem li mu jëf. Jëfam yu rëy nga gis ba yéemu naa jile jëf, saahir sa rekk la kat baatin ba moom du ca jëf.
Kuy wax ji fi Mustafa, yow yaay ngi mel ne ku yor aw xottu gerte di duy ci géej ba ngay xala def. Saa xottu gerte wii man reer na ci géej gi leefar, te li ma as jigewul sax asakay la mu jëf. Taxawlu naa file man tey ñaan ci Yàlla mile mu def ma may werekaanu hamdi Yàlla na ko def. Ñaanaa la yow Mustafa, man Ahmadu jigali ma la way, nga may ma ay mayu rëy yoo xam ne nit du ko jëf. Ñaanaa la yow Mustafa, man Ahmadu jigali ma la way, nga may ma ay mayu rëy yoo xam ne nit du ko jëf.